Jërëjëf mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokk yi nag, tey réew mi yëngu na. Tey du ma nuyoo parce que ku ne xam na ne Sénégal fi mu toll ne fi mu toll, yaakaar naa ñu bëri ñu ngi jooy. Yaakaar naa tey am nañ lu leen metti, rawatina ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi. Ñuy seet ci kilifa waaye surtout Sëñ Touba, muy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior. Li xew Assemblée nationale tey bëgg naa ñu wax ci parce que am na ci njàqare ak tiitaange goo xamante ni jur na Sénégal yi. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy. Sëñ bi, salaamaaleykum, nuyoo ak askan wi lay seetaan.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Loolu nag am nuyoo la boo xam ne fi jamono toll, kenn ku ne ñaan suñ borom musal la ci seytaane ak i pexeem, surtout ci suñum réew, day lu am solo. Dégg ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare ci jéego yi ngeen doxaat ak si fii. Xëy na buñ duggee ci waxtaan wi, réew mi yëngooti na ci ay xew-xew yu wute, di ay niti àdduna yoo xam ne dañoo jóg rek pour faagaagal suñum réew, yàq suñum réew ngir seeni intérêt personnel. Te loolu nag lu askan wi yëpp war a jàngataat bu baax la, xam ne ñii, waxoon naa ko, waxaat ko, seen askan ñoru leen. Li leen ñor mooy seen compte banque ak seen maanaam riisuk àdduna. Xëy na buñ duggee ci waxtaan wi bu baax a baax dana gën a leer.
Sëñ bi, tey danañ waxtaan ci li xew Assemblée nationale, mooy saagante ndey ya fa nekk, ay magum jëmm yoo xamante ni làq nañ 40 ans, 45 ans jëm kaw, jàkkaarloo mel ne ay xale yu ndaw di daggalante ay saagay ndey ak di saagante baay. Ma dégg fa xeeti saaga yoo xamante ni man ba may nekk daara ja laa ko gëj a dégg. Danañ ci waxtaan, waaye sëñ bi, dama bëgg nga baaxe ñu ci kaaraange, parce que fi réew mi toll faaw nit ki am kaaraange. Ñu dégg ne am nga secret yoom yaa ngi koy liggéey ci wàllum kaaraange. Ma bëggoon nga andi ci ay leeral, nan la nit ki mën a def ba aaru, laata ñu dugg ci li nga xamante ni mooy débat bi gën a waral ñu seet si la.
Waa, aaru moom, xam nga ne boo demee ci alxuraan, xam nga ne mooy ngën gi kaaraange. Te Yàlla dogal na, yow xam nga ne ñun alxuraan li ñu ci ump bariwut, ndax alxuraan sax ku ne xam na ne Yàlla mi ko bind rek akub yónnenteem ak sëriñ bi mu ko moomale muy Seexul Xaddim rek ñoo xam dayob alxuraan. Ndax ñun yax bi rek lan jàng xam ko, bari luñ ci maîtriser te man koo waxtaane, jariñu ci te man cee jariñe. Waaye nag fi réew mi toll, aaru day farata ci doomu aadama yépp. Toog sa kër te aar sa bopp, ndax réew dañoo nekk ci réew moo xam ne sacrifice yi dafa bari. Saa yu élection yi jubsee yu mel nii, da nga gis mu bari lool ci réew mi, rayante bi bari na. Te ñi ci seen ginnaaw ñëpp mooy bayuma yi nga xam ne dañ leen a jël dénk leen réew mi. Ndax ku ne xam na ne président Abdoulaye Wade, bi ko fi nit ñi di jële, booba dañ ko fee jële woon ci xëy na ki ko fi wuutu nii président faj mer lañ ko mën a tuddee. Te ñii fi wuutu Abdoulaye Wade jox leen am réew, mi ngi mel ni jël kaasub ndox def ci poson jox la ne la naan ko. Ndax bin fi toogeeg léegi, réew mi ci fitna la nekk. Kilifay diine yi coow nan ba sonn. Ñi nga xam ne nii ñoo yor kàddu muy nun koy waxeeti géwal yu mag yi, nun leen di woowe communicateur traditionnel yi. Nit ñi dañoo jàpp ne kilifa mooy defarum réew. Déedéet, kilifa ak diine du defarum réew. Kilifa ak diine day ñaan ci am réew jàmm am fa. Waaye nag kilifa lum ñaan ñaan te askan wi sabab lu wun nun amee jàmm tamit, jàmm du mën a xew. Ndax ku ne xam na ne français yi li leen arrangé mooy bu genn kilifa ak diine bokk ci ñi nga xam ne ñooy diriger réew mi. Ndax xam na ne ni ma ko yàgg di waxee, réewum jullit ab jullit a ko mën a yor. Ndax looloo mën a tax Mu dox doxinu lislaam. Jullit buy doxee doxi lislaam nag laa wax. Waxuma jullit boo xam ne nii rek yow sa jullit aw tur la, waaye li la gën a ñor mooy riisuk àdduna. Nga xam ñu bari ci ñoom tey jaral la leen ñu nekk ay faramason ngir rek bëgg nguur. Nguur nag gudut goog Yàlla rek day jeex. Loolu nag lu mat a xam la, lu mat a sàmm la. Ñii fi nekk nag, depuis ñu toog fi ba léegi, askan wi nga xam ne ñoo jëloon seeni xob jox leen ko ngir ñu sàmm askan wi, aar leen, sàmm ndawi réew ñi, wutal leen am xëy ñu mën a teral seen bopp, teral seeni waajur. Fi mu ne boo xoolee réseaux sociaux yi ni mu baree ay saagante, réew mi gis nga ni mu baree ay saagante, ginnaaw ñi ko jiite ñoo dàq saaga, waxuma la ak ndawi réew ñi. Gis nga léegi série yi daw, daanaka ñoom dañuy saaga askan wi. Série yi daw ci télé yi, daanaka ku ci série bu génn léegi saagay ndey yi, te saagay ndey yi sax daanaka yemu, ndax danañ ko saagaa ci façon boo xam ne da ngay gis jigéen gu ne masalan góor ñëpp ñoo nangamtaan yem. Dafa doy waar. Da ngay gis léeg-léegi tamit jigéen goo xam ne, góor goo xam ne danaan jigéen ñëpp ñoo nangamtaan yem. Kon dañoo nekk ci réew moo xam ne ci gàttal, ku ne na nga aar sa bopp, na nga fekk sa bopp, na nga góorgóorlu ci sa bopp. Man nag kaaraange defe naa yor naa ci yu am solo yoo xam ne man ci laa aaru, maa ngi ciy aare itam ñi nga xam ne doy naa leen te doyloo naa, doyloo nan ma. Nit nag ña nga mën a jariñanteel mën leen a aar mooy ñi nga xam ne doy nga leen ñu doy loola. Li wér te wóor mooy fii ci réew mi, rawatina dëkk bi ñu nekk di Ndakaaru, man maa ngi toog sama kër rek, ku ci wër ci naxaatekat yi ba sonn, boo ñëwee fii ñu faj sa aajo nga dem. Waaw, loolu yaakaar naa xam nga ci dara. Yaakaar naa bari na ku wër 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 ba toqi, ba découragé wu, ba ne ñaan amatut, ñëw fii aajoom faju. Waaw, loolu kon yaakaar naa kaaraange daal, yaakaar naa nag pour man ma toog si di ci wax sax day jafe. Nit ñi mën nan ma cee seere ci lu wér. Mën naa cee joxe ay turi Yàlla yoo xam ne day aar nit, mën naa cee joxe ay sangat, mën naa cee joxe ay jaaro, mën naa lépp luy niroog ay ndomba, loo xalaat lu ne rek am naa ci nu ma ci mën a aaree nit, te lépp du génn Alxuraan.
Sëñ bi, ci ginnaaw kaaraange googu ñu nga xamante ni génn nañ ci ak fi réew mi toll, waaye nit ñi tamit li gën a yokk tax ñuy yëngal bokk na ci ñàkk, jafe-jafe xaalis, jafe-jafe wërsëg. Ñu dégg ne am nga secret yoo xam yaa ngi koy liggéey ci wàllu wërsëg, wàllum ubbeekaay. Sëñ bi, ndax ko am jafe-jafe wërsëg bu dikkee ci yow, ci ban diir ngay jaar ak moom ba defal ko li nga xamante ni mooy koom ci wàllu ñaan Yàlla, muy xaalis?
Waaye xam nga ne wërsëg, man fekk naa nit ba tàyyi ci ay jafe-jafe jëlee ko ci, te lépp ci ñaan Yàlla lañ koy teg. Moo xam ay sangat la, man lum ci mën a doon, mën naa laa jox looy sangoo, mën naa laa jox ab jaaro, mën naa laa jox ak ndomba, dégg nga, mën naa laa jox looy wérda. Yooyu yëpp Yàlla def na ko fi. Ni ma leen ko waxee woon nag, man taxaw ci YouTube bi di joxe ay turi Yàlla ak ay jullee ki naafila naan def leen nii, du ma dàquma ko sax, waaye dama taamu saa yu ma demee ba tàmbali ko di ko def tamit dafa am nu ma ko bëgg di defee. Muy damay leeral ne bu baax ne ñi nga xam ne ñoo bàyyi wan àdduna ginnaaw jublu Yàlla. Waaye yooyu yëpp damay maytu daal di business Sénégalais yi, ndax ginnaaw jamono bu ne yéen a ngi fi ñëw di ma tàllal seen micro di ma laaj sama xalaat ci réew mi, te am réew it ku ci bokk ku ne am nga ci xalaat. Looloo tax. Waaye ak lu mën a xew moom, xam nga ne ubbikaay ak kaaraange, ah, yaakaar naa du ma ne am nañu ma ci man, waaye bëriwut. Waaw, man résultat bu ne def naa ko fii. Bu fekkoon ne ku am ay résultat sañ a bàkku, kon ma ne sañ na maa bàkku, ndax ay résultat li ma ci def doy na sëkk.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior di sëtub Sëñ Touba wax na ko. Numéro téléphone am yi moo nekk noonu ci suufu écran bi di daw. Yow mi ne ci réew mi wala nga nekk bitim réew, mën nga jokkoo ak Serigne bi. Numéro yi moo nekk noonu. Moom nag saa soo ko woowee da nga ko jot, ndax kilifa gu woyof la te kilifa gu disponible la. Sëñ bi, Ngóora muy kattan, ñu bëree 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 bëri mooy seen problème. Am na ñoo xamante ni dañoo faju ba sonn, mënuñoo wér, ba tayal nañoo faju. May xamal askan wi ne kii toog, ngóora bokk na ci li nga xamante ni njëkk na cee tukkal jamono. Secret ngóora laa bëgg nga andi ciy leeral.
Waa, xam nga, waxoon naa la ne la ngóora ñii mën na leen a dal ci wàllu rab, ñii mu dal leen ci xeetu lekk yi xew léegi. Xam nga ne lekk yi xew léegi baaxut, ndax li wolof di wax ne koo gis mu faatu léegi ay bëñam a gas bàmmeelam. Xam nga ay lekk bu demee ba ñëpp am problème mu bëñ, waxuma la ak biir yi. Kon bari na ñoo xam ne gàllankoor boobu lañ ci am, muy lekk yu bon yi. Bari na ñoo xam dañoo am hémorroïde, muy mu leen di niiwal kàttan, di delloo seen awra, dégg nga. Bari na ñoo xam ne itam jàngoroy kajoor, xam nga li ma la wax. Bari na ñoo xam ne jabet li koy def dafa bari. Man nag Yàlla dogal na ci côté boobu, yow xam nga ne nu mu dalee nit ki, bu dul ku judduwaale, ku ko judduwaale, boo ñëwee fii mu saafarawu. Xam-xam mag ñi nag laa dondu, Yàlla loolu la dogal. Jàng naa li ma war a jàng lépp, jàng naa ko, waaye bu weesoo loolu nag damaa dondu xam-xami mag ñi, ndax damaa yor ay kilifa yoo xam ne ñoo fi raw. Man tamit sama génération du ma ne maa fi raw, waaye wóor na ma ne bokk naa ci ñi fi raw. Loolu moom leer na ma. Ba tax na ngóor a defe naa ñëpp xam na ne résultat yi ma ci am ci réew mi, est-ce que am na ku ko ñaareel? Amut. Waaw, kon loolu la Yàlla dogal. Loolu moom képp comme daal boo ñëwee fii ñu saafara ko.
Ensemble la fa xew, saagante ndey, waaye xeex bi bu ñu demee ba député jàpp nit di ko duma, réew mi di ci teg seen bët. Jeunesse bi, élèves yi, étudiants yi ñi nekk ci école yi war a mën a màgg ëllëg, jàng, bu ñu jàngee war a xool fi ñuy teg seen tànk. Waaye ñu gis ne li nga xamante ni xew na muy saagante ndey ak xeex biir ensemble. En tant que kilifa bi nga ko jàngatee, sa xel ci lan la dem?
Mooy dañoo jël ay bàyyuma jox leen suñum réew. Man noonu laa ko jàngate, ndax wax naa ne ñi fi nekk nii, premier mandat bi ñu fi amoon sax, boo xoolee doonte ñëpp metti woon na ci Sénégal gépp, waaye deuxième toogaay bii nag nga xam ne toogaay bi sax ay pexe la, ndax keroog bi ñu wàññee xob yi ba ngoon, bi élection résultat yi génnee, bi ñu wàññee xob yi ba ngoon, deuxième tour waroon na am. Léegi nag bi forcé amee ba deuxième tour amut ak jaay doole, toogaay beet bi mu amaatee ak léegi fitna fitna rek xew ci réew mi. Ndax bu dee kilifay diine yi wax nan ba sonn, bu dee ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ay géwal yu mag yi daal ci gàttal, communicateur, man nag yooyu dama ko xam nga, bu dee ñoom ñu ci bari, wax dëgg Yàlla, daanaka seen poose leen gën a ñor ci réew mi, réew mi jariñu ci seen alal ji. Xam nga li ma la wax. Léegi am réew du kilifay diine yi ñaan lan man. Léegi nag géwal yi ñoom ñoo waroon, ñoom géwal day defar am réew. Te pour man ñii fi nekk nii, ñu mag ñii, seen taxawaay dafa xaw a des. Man loolu laa jàngat. Ndax taxawaay yu des moo waral scandale yu bari yi xew ci réew mi. Réew mi fi mu ne nii des na tuuti, boo moytuwut ñaari tur dana fi dugg. Donte mi ngi fiy am sax ci privé, ñu leen di engagé di leen faj gratuitement, dégg nga, ñu leen di engagé di leen faj gratuitement, te pourtant am na ay tawat ak i balaa yu fi nekk yun waroon a mën a faj gratuitement, waaye defuñ ko. Xam nga ne lu mel ni tey masalan jalis ni mu mettee, nga xam ne ñim dal chaque semaine wala da ngay dem sax ba par 2 jours ngay def séance, metti na. Ñooñu la nguur gi waroon a jël en charge, nan waxante dëgg. Ak ko mel ni Fambaye mi nga xam ne dafa am feebaru thrombose, ñooñu la gouvernement bi waroon a jël en charge. Wala ñi nga xam ne dañoo am cancer, dégg nga, ñi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi, ñi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi toll fi barab ba war a yeewiku, am jafe-jafey hôpital, yooyu ci la état bi waroon a taxaw, waaye defatuñ ko. Yooyu yëpp boo xoolee dañ koo sàgganee, wan ko ginnaaw, jël ñi nga xam ne ñooy ñaari tur yi di leen faj gratuitement ngir seeni intérêt yoo xam ne danañ koy jot ci suuf yuy jóge bitim réew. Nga xam ne fi mu ne nii dañ ciy sant kuréel yi nga xam ne ñoo ngi koy xeex. Sëñ bi Mbuub nu mu tuddati sax, Ku ci mel ni sëñ boobu Mbuub, nga xam ne moom jàmbaar la ci. Jamono bu ne mi ngi ciy xeex ak kuréel gi mu ko àndal yépp. Ñu ngi ciy xeex, Yàlla na leen ci suñ borom defal ndam. Ndax xeex ci ñëpp la war, Sénégal yëpp la war. Réew mi kenn wër tax xool ñaari tur du fi dugg. Ndax réewum lislaam lan yor, yorun réewum fa wala réewum caaxaan, réewum diine lislaam lan yor. Réew mii ñu yor, Yàlla lan gëm, yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan gëm. Biñ ko gëmee ba noppi nag, ñii dañoo gëm Serigne Touba, ñii gëm Cheikh Tidiane Serif, ñii gëm Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, dégg nga? Kon réew mi noonu la demee. Kon du nekkoon ci réew moo xam ne réewum fala wala réewum caaxaan ba dañuy jël loo xam ne suñ borom wëlbati na ci suuf bëgg ko fee daganal. Loolu kenn waru koo xalaata sax seetaan. Beneen ba ca dolli ko itam, ki fi nekk nii, luwaa yim bëgg dugal ci réew mi deesu ko nangu. Ndax kenn duñu noot ay jaam. Ñun Sëñ Tuubaa yeewi nañu. Buñ amee lu ñuy wax dañ koy wax. Ndax réew mi ñoo ko bokk. Ñun askan wi nag duñ kenn ku ne dangaa tabax sa kër toog ci di fay lemp, bokk ci liy doxal réew mi. Kon nag kenn duñu noot. Sëñ Tuubaa yeewi nañu, nan ñu bàyyi ñu noyyi. Nañu bàyyi nit ñi ñu dund. Loolu mooy dëgg, nañu bàyyi nit ñi ñu dund. Am réew ku ci bokk am ci xalaat. Nañu bàyyi nit ñi ñu wax seen xalaat. Waaye nag réew mi moom, lu fi maam yi bàyyiwutoon kenn du seetaan mu fi am. Moom mii fi nekk fa seeni mu am fi itam, bu ko fi defee, bis bu rayantee ba def ko fi dana ko réccu. Ndax réew mi du pour loolu. Sénégal ku toroxal askan wi, Yàlla toroxal la.
Sëñ bi, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD ak looy ñaax politiciens yi?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm. Ci jamono bu ne yéen a ngi dox di ñëw ci kër gi, di ma laaj sama xalaat ci réew mi, di ma dékk seeni micro. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, yow dégg ak sëñ Midun mii toog. Maa ngi leen di sant ci jamono bu ne, sant goo xam ne amut yemuwaay. Ndax réew mi c'est normal, am naa ci kàddu, mën naa cee war a wax, war naa cee mën a wax. Ndax fu ne la ma nit woowee am ci man ak cofeel. Bari na ñu may déglu. Kon nag man am naa xalaat bu rëy ci réew mi. Ñi nga xam ne nii nag ñoo fi ñooy politiciens yi. Dénkaale liñ leen di bàyyee mooy ñu delloo si seen xel. Xam ne réew mi moomuñu ko. Ñu may seen askan jàmm. Sénégal ku ñu bëgg a nootit duñ ko nangu. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Loolu moom na leer. Ku ñu bëgg a noot, bëgg ñoo de jàpp ay jaam, duñ ko nangu. Ndax loolu Serigne Touba jëli na ko fi. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ginnaaw tubaab yee yoroon doole ju dul jeex, jéem ci sëñ bi li ñuy jéem ci moom ngir noot ñu, jàpp ñu ay jaam. Yaa ngi dégg? Serigne Touba xeexal ñu ba gañe ko ci non violence. Sëñ Touba nag ay sëtam la fi bàyyi, xasidaam yi la fi bàyyi, jumaam ji la fi bàyyi, ay ndénkaaneem la fi bàyyi. Jàngal ñu kan mooy Yàlla, jàngal ñu kan mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam nga ne ni muy fóotee nit ak ni muy àggalee nit ci Yàlla doy na, jéggi na dayo. Siyaare sëñ bi fa muy àggale nit, xam nga ni jéggi na dayo. Kon ñun Sëriñ Tuubaa xeexal nañu ba gañe drapeau l'islam bi. Kenn dootuñu noot. Bu ko benn ku ko jéem tamit da nga yàqook askan wi te du sotti. Nan ñu bàyyi ñu dund. Kon nag ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi. Di ñaanal mbooleem njabooti Serigne Touba yi nekk ci réew mi, mbooleem sëti Serigne Touba yi. Ah, suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu. Dégg nga? Kon nag loolu la Serigne Touba bàyyi fii. Xasida yi ak deretam. Deretam buñ ko waxee mooy ay sëtam. Tam bo sëtam yi ñooy wuutu yonente bi salaay salaam, ñooy wuutu lislaam ba keroog jannatul firdawsi ñu fay ñibbi.
Ndax loolu sëriñ bee ko liggéey. Ndax xëy na sikkante bi bari na. Waaye sikkante bi lu mu bari bari bari, xam nga ne Mbàkke gi bokk na ci léegi sant yi gën a siiw Sénégal. Bokk na ci sant yi fi ëpp, maanaam yi fi, du ma ne personnalité sax, ndax loolu xëy na damay bañ ko ma corriger ci côté boobu. Waaye dama naan bokk na ci sant yi gën a bari ci réew mi. Tey bu nee Mbàkke Mbàkke yi, daanaka ñaar ak ñett ya ciy def ay dégâts, ñu bëgg a jël askan wépp tilimal leen, du noonu. Ndax boo ko tàmbali woon ci li Maam Mor Anta Sali njaboote lépp, ñi nga mën a jël sikk leen, ñuy ay doomi soxna sant Mbàkke, boo ci wàññee 10 du mat. Te askan wu parfait wu kii amut. Xam nga li ma la wax. Yonente bi salaay salaam muccut ci loolu. Te yonente bi salaay salaam lu mu muccut, Sëñ Tuubaa soxlawu ko. Loolu il faut que nit ñi xam ko. Bu ko defee nag, njabooti borom saama ngi fi, njabooti sëriñ bi, njabooti maam Cerno, njabooti maam Cheikh Anta, njabooti sëñ Masamba, njaboot yi daal ñu ngi fi. Kër goo ci dugg, xam nga ne da nga fa fekk ñoo xam ne daray àdduna ñoru leen. Jaamu Yàlla ak wéetal ko rek moo leen ñor. Kon nag réew mi nañu delloo ci seen xel, nañu ragal Yàlla, nañu delloo ci seen xel, nañu delloo waat buum ca mboy mboy ga, xaw ma nun koy waxee. Nañu xam ne li fi kilifay diine yi liggéey, ay pexe du ko mas a fay. Ci gàttal, ay pexe du ko mas a fay mukk ci àdduna, ay pexe du ko mas a fay. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñu waajaat rek ba beneen jamono ñu dellusiwaat. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal seen télé bi gën a yokk te gën a jëm kanam. Ñoo ngi leen di sant ci jamono bu nekk daal, sant goo xam ne lottu nañ sax ci di ko wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior di jàmbaar, di ñaan ko Yàlla, di kilifa, waaye di sëtub Sëñ Tuubaa, di warab xam-xam boo xamante ni réew mi bu tollee fii, réew mi bu demee ba Sénégal yu bëri seen xel dalatul, ñu tiit, yell na ñu ñëwaat ci kilifa diine yi, dékk leen suñu micro ngir ñu génn wax ak askan wi, ndax askan wi ñoom dañ cee ami taalibe, waaye askan wi ñoom dañ cee ami soppe, te bu ñu waxee ñëpp a leen di déglu, di leen bàyyi xel. Lee waraloon mbooloo mi tey bi ensemble yëngoo, ñu ne nañ ñëw waxtaan ak sëriñ bi ku tedd ki. Moom nag gis ngeen kàddu yi nga xamante ni leeral na ko, wax na ko ak yéen. Numéro téléphone sëriñ bi mooy 77 697 77 39. Numéro yi am na WhatsApp, 77 697 77 39. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior nekk fi ci diwaanu Ndakaaru, Malika Plage. Yow ma doon seetaan MPROD TV, jërëjëf.